Taala wa barakatuhu. Noo ngi jël ab nuyoo di ko jox Sëriñ Basiiru mi nga xam ni mooy représentant, mooy porte-parole Sëriñ Muntaxa, yoonu murit wépp nekk ci loxoom. Ñoo ngi koy nuyu di ko wax ne ko diaspora internationale bi yépp nag ñoo nekk nii di la nuyu. Ñoo wax ni du ñu yàggal nuyoo bi lool, ndax dañoo bëgg délégation bi ñu lim ko balaa timis a jot. Dañu wax ni kiy jëkk a jël kàddu gi, Sëriñ Bass, Sëriñ Abbas Dieye mi nga xam ne mooy président confédération daayira yi nga xam ne ñoo nekk France ak Hollande ak Belgique. Cheikhouna Silla, coordinateur international bu diaspora bi. Serigne Cheikh Mbeng Baye Fallou Mayomba, président caravane bu Mayomba. Serigne Saliou Mbacké, Murid bu weex, représentant Daïra Ansar. Serigne Gora Seck mi nga xam ne moo jógee Argentine. Soxna Koddu Njaay mi ngi jóge Lisbonne. Xaadim Mbay mi ngi jóge Brescia. Serigne Mbay Ten moom mooy ki nga xam ni moo représenté Gambie. Serigne Papa Ndiaye, Allemagne. Serigne Moussa Ndiaye, Japon. Assane Diop, sëñ Assane Diop mi nga xam ne moo nekk ci diaspora bi, nekk fii ci jumaa ju mag ji mu Xaddamaatul Xidma, moom it mi ngi fi. Waaye Cinzia Canali di benn kuréelu caméraman yu jógee fële ca Italie di couvrir màggal gi tamit mi ngi fi. Ay italien la, ñu ngi fii ci kii bi toog. Sëriñ Daam Xariloo mi nga xam ne nii mooy président actuel bu fédération des daïra d'Espagne mi ngi nii ci sama wet, moom itam mi ngi fi, ak Sidi mi nga xam ni mooy porte parole am ci fédération bi, Sidi Niang. El Hadji Abdou Ndiaye, président fédération Canaria yépp, mi ngi fi, président daayira Tenerife, président daayira Canaria. Ñooñu ñooy ñi nga xam ni Mbàkke ñoo fi nekk. Waane Serigne Mor Tambidou mi nga xam ni mooy président d'honneur fédération des daayira d'Espagne tamit mi ngi fi Mbàkke. Loolu nag dañ koo def ci yàkkamti ndax bëgguñu timis ji jàpp nu fi, waaye loolu daal mooy ñi fi nekk, ñoom ñëpp jóge ci àll bi doon liggéeyal sëriñ bi ba dellusiwaat ci bisam bu rëy bi nga xam ni nee na ko ci ñëpp santale boroomam subhaanahu wa taala. Sëñ Moustapha Fall. Ah, sëñ Moustapha Kane. Waaw, sëñ Moustapha Kane tam mi ngi fi, nga xam ni moom moo assuré presse bu Touba TV, moom mi ngi fi. Waaye tamitam Touba Monde bi mi ngi fi, Touba Monde bi, Xasaayit online, sëriñ Maam Moor Mbaay mi nga xam ne nii ku ne xamee na kook yow, moom it mi ngi nii taxaw. Kon bu nu jullee ba noppi nag la ñuy tàmbali cérémonie bi. Kenn ku ci nekk ci ñii dana jël kàddu, bu ko defee waxal gox ba mu jógee. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim wa inni a'uuzuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki julli ci mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jiital ci nuyoo bi siyaare bi alxalifatul ham sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi, wéral ko. Waaye di siyaare sëñ Basiiru Mbàkke mi kilifa jotaay bi, di yëkkati kàddu ci turu confédération des daayira Murit bi bàyyeekoo Belgique, Hollande ak benn gox ci France bu ñuy wax 51, ñi boole seen bopp foofu ci gox yooyu di fa liggéeyal sëñ Touba. Xam naa sax kàddu gi moom mënoon na ñàkk, ndax ba ma yëg dikkee jokkoo sëñ Cheikhouna Sylla, ndogaloon naa sama bopp ngant ngir xamoon ne jotaay bi, toogaay bi mun naa yàgg.
Te bu ñëpp naree jël kàddu, mun na am dana liggéey bi dana sooxe. Kon loolu rek la woon, waaye nuyoo siyaare sëñ bi mënta ñàkk, ndax mbokk yee ko sàkku. Waaye ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di ñaan bu baax a baax a baax liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy liggéey, liggéeyal sëñ Tuubaa ci àll bi. Te dëgg dëgg sax mel na ni magal dikk na, waaye dañuy wax ne ku xool Cheikh Mouhamadul Muntaxa, jàmbaaru lislaam boobu, dëgg dëgg xam ne murit du tekki laxasaayam, ndax saay su nekk mu ngi ñuy soññ ci liggéey bi. Waaye ndaw yi nga xamante ne dañ ko mat sëkk, di sëñ Cheikhouna Sylla àndax ñoom sëñ Abdou Aziz Diop fële sa Suède, dëgg dëgg ñu ngi ñuy wuutu bu baax a baax a baax ci liggéey bi. Ba tax na weer nañu yax yi tuuti, bàyyi leen liggéey bi di leen gunge, ndax dëgg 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 ku xool suñuy ay kii rek xam ne mag dikk na. Waaye ala kulli haal, ñu ngi yëg wàccee kàddu gi foofu, di tuub bu baax a baax a baax a baax, ndax dañu mënul a wax ci mbooloo, waaye ab ndigal la rek ñu ne kon nañ ci barkeelu. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Kon Serigne Cheikhouna Sylla, coordination internationale de la diaspora am.
Auzu billah, bismillah, inna wali yàlla. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Waaw, ginnaaw bi ni siyaaree sëñ bi Cheikh Bass Abdou Khadre mi nga xamante ni moo fi nekkal Sëñ Muntaxa, di ko mu nekk kàddoom. Ñun ñuy ay taalibe rek, di sàkk ngërëmal sëñ bi, di sàkk sëñ Tuubaa di ñu liggéeyloo saa su ne, di ñaan yal na Yàlla teewe ñu teewe màggal gi, ñu teewe ko ay ati at, kenn bañ a manqué. Di wax ne sunu liggéey bi, ginnaaw sunu baay làmp ndeysaan jotalu ñu sëñ bi, mu teg nu mission boo xamante ni mission boo xam ne fas yéene Yàlla, ñaan nañu Yàlla duñ ko yenneeku ba saa ba keroog suñu borom di ñu moom muy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñu sant ko ci, di ko gërëm, ndax képp ku la liggéeyloo Sëñ Tuubaa rek moom dalaa bëgg. Ñun nag dañuy saataan saa su ne sëñ bi di ñu liggéeyloo, loolu la ñuy ñaan. Di ñaan Yàlla màggalu jàmm, di leen ñaan na leen ñun coordinateur lan. Li tax ñu nekk coordinateur mooy bu saa bis bu jotee tee danañ woo kenn ku si nekk koo xam ne nekk ni ci groupe bi, danañ la woo benn par benn, yëgal la bis bi, ngir boo si mënee teew nga teew si ngir jëmmi sëñ bi, ndax loolu la ñu sëñ bi sant. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëñ Cheikh Mbeng Baye Fallou Mayomba, président caravane bu Mayomba, moom lañ bëgg mu ñëw toog nii. Moom itam sëriñ bi bëgg na rek kàddu yëpp gàtt nag ngir toogaay bi ak itam yitte yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Barke borom Touba. Cheikh Basir, njabootuk Gabon ak réewi Afrique yi nga xam ni ñoo ko wër yépp, ne fa di liggéeyal Sëriñ Touba, te Yàlla dogal ñu yor seen kàddu ñëw teew fii, ñu ngi lay nuyu. Nuyoo boo xam ne nag nuyoo la boo xam ne ñu ngi lay dokkeel ci magal gi ak taxawaay yi ak yi ngay togg yépp, te jëmmi Sëñ Touba ji rek tax. Ñu ñaan suñu borom dooleel la ci lool te guddal sa fan ca sa mébét ci biir ak ci biti, ni ko Seex Mamadu Muntaxa waxee ni sëñ bi rek la ñor. Sëñ bi jooju Yàlla na la féete fépp. Xam naa waxtu wi daa gàtt te muy tënku ci kàddu, te nu toog ci suñ kanam suñ jawriñ ji sëñ Seex Bintu Faal, xaj na tënk lépp sax dina jafe, waaye ñu ngi lay xamal ni daal jataay bii nu am tey ñun mbokki Afrique yépp, te nga dogal ñu ko ñu di ko jokk ci bisub sëñ Tuubaa bi, na leer ni ànd nañ ci ak seddu xol. Génn gin dem ci àll bi nag day coobare sëñ bi doon ak càkkuteefam, ndax bi kaw nii xaddimal Mustafa tatabayyanu day mel ni li muy tikki mooy daayira sëñ Tuubaa yi tas ci àddina bépp, mur yi ne fa xas day jib ñuy waxtaane baaxuk sëñ bi. Kon nag bu Yàlla dogalee ñu ñëw fii di indi kàddu yooyu, ñu ngi lay xamal ne Gabon ga ñu bàyyi koo ay semb yu rëy moo fa ne yoo xam ni sëñ Murtada dafa ñoo waxoon ci atum 2000 ni ñi ngi wooteel sëñ Tuubaa fu ne, waaye Gabon gii la waroon di jëkke, ndax fii la sëñ Tuubaa doon liggéeyee. Liggéeyub Gabon boobee moo waral màggal gii tey fa la jëmoon. Liggéeyub Gabon boobee moo waral jumaa ji. Ñuy wax ne nag sembal nañ ko fa projet bu yaatu boo xam ne ñëwoon nañ war si la ko fii, Waaye ñu di ko jog ngir suñu mbokki diaspora bi yépp yëg ko, xam ni Gabon googee sembal nañ fa projet boo xam ni débarcadère bi sëñ Touba wàccoon 1895 moomale nañ ko ko tam bokkoon ci titre foncier boo xam ni labbe yi ñoo ko moomoon. Waa réew ma dagg nañ ko, moomale ko sëñ Touba, def nañ ko ci ay këyit, amal nañ ca projet boo xam ne 10 milliards moo ko war a financé. Waaye mu mel ni nag liggéey boobee daa doonoon liggéey bu yaatu boo xam ni ji gaarooloon nañ ko Cheikh Mamadou Mountakha, mu bind ca carte wu njëkk wa ni mi ngi ci biir, mi ngi ci bitti, te moo koy ànd ak ñun. Kon nag xam naa ñu gàttal foofu rek, tey ñaan liggéey bi ngay def te ñun ñëpp fu murid ne ci àddina bi ñu yéene la cee jàppale. Suñ borom dolli tawfeex ji ci baaxu Cheikh Ahmadul Khadim ba ni nga ko bëggee mu tiim la rek, coono yépp wàññi ko ci yow, ndax ñeewante nañ la lool Mbàkke ci jëf ji. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon ñuy woo sëñ Abdou Ndiaye mi nga xam ne nag mooy président fédération Canaria.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bokki jullit yi, bokki taaliba yi, njaboot Seexul Xadiim gi, bokki lislaam yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare, ñu ngi leen di baal àq itam te di leen baal. Yàlla nañu Yàlla boole jéggal, yàlla na Yàlla def ñu teewaat ko déwén ate ate at at, barke Moustapha, barke kay noppaloo miti nu mën na war, barke Xaadimu Rasuul. Cheikh Bachir, ñu ngi lay nuyu, di la nuyu sunu sang bu tedd ba itam, jële ko itam waa fédération bi nga xam moo nekk Espagne te sunu jarbaat bi yore ko, sëñ Daam Xariloo. Duñ la laaj ne xam nga ko, xamu ko, xam nga ko bu wér. Ak bokki îles Canarias yi nga xam ne nii ne ñoo ànd liggéey ba di liggéey Seexul Xadim, nga xam ko bu baax. Îles Canarias boo ko déggee da nga naan Las Palmas, sëñ Cheikh loo nekkal ñu fa ak njabootam gi. Lanzarote nga fekk fa Alaaji Abdu Saari mu nekkal ñu fa. Fontontour nga fekk ci Ibra Gueye, sëñ Ibra Gueye Baye Caat mu nekkal ñu fa. Tenerife Yàlla dogal ñu nekk fa ak liggéeyal Seexul Xadim gi. Kon nii ko sëñ Bamba Mbu waxee, wax na dëgg, nun dañ leen jiital ci liggéey bi rek. Sunu njaboot gi fatuwaarkaay bu ñu leen gisee rek mel na ne lépp jag na. Yàlla na gën a jag nag bi barkat Seexul Xadim, atum jàmm, weeru jàmm, yàlla nañu ko teewaat diwoon. Ñu sant bu baax nag, yàlla na Yàlla gën a doole jàmm ji. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala.
Noo ngi jàll ci porte parole bu fédération Espagne, Serigne Sidi Niang mi nga xam ne nii président Dame Khary Lo mii di président fédération bi moo ko jox kàddoom pour mu leeral tuuti am sëñ Sidi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Mouhamadul Basiru moom Serigne Abdul Khadir, porte parole xalifa général kullu murit, ñoo ngi lay nuyu, di la siyaare, di la jottali nuyoo fédération daayira Serigne Touba yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba Espagne te Serigne Dame Khary Lo jiite ko. Ndax Yàlla dafa dogal ci mois de juin bii ñu weesu, fédération bi defoon assemblée générale, ñu jiital kii nga xam ne mooy Serigne Dame Khary Lo, mu wuutu ki nga xam ne mooy Serigne Mbacke Ndiaye mi nga xam ne moo yore woon liggéey bi. Ànd nañoo itam ay kilifa ku mel ne Serigne Mor Tambédou mi nga xam ne mooy président d'honneur bi, ak Alaaji Abdou Ndiaye mii doon wax, ak Serigne Fallou Kane, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko Espagne, ak Serigne Lamine Ndiaye ak mbooleem waa Espagne yépp rek. Ginnaaw loolu, Serigne bi di la jottali nuyóob Serigne Dame Khary Lo ak mbooleem Espagne gépp, di la ñaan nga ñaanal ko bu baax a baax a baax, ngir liggéey bii kat waa Espagne dañ koo wóolu, dénk ko ko. Yaakaar ji Espagne am ci moom, ñu ngi ñaan nga ñaanal ko ba yaakaar jooja dara bañ cee tas. Lépp loo xam ne Espagne bëgg na ko ci mu liggéeyal ko Serigne Touba Xaadimu Rasuul, mu def ko nu kawe njortu bokk taalibe yi nga xam ne ñoo ko dénk liggéey bi. Ndax am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax, ndax xam nañ pas-pasam, xam nañ bëgg ak sëñ Toubaam, xam nañ ittewoo gu mu ittewoo liggéeyul Serigne Touba. Loolu itam tax na waa Espagne jiital ko ci liggéey bi. Loolu kon bu ñu ñëwee ci pàkk bu tedd bii, jàkkaarloog sa jëmm ju tedd jii, dinañ la ñaan nga ñaanal ko ba yan bi mu attan ko, ba yéene yépp mu mën koo mottali. Di la xamal ne liggéey bi nga xam ne moom la ñu Cheikh Mamadou Mountakha doon liggéeyloo Ci këri Serigne Touba gi nekk Daaru Mannaan, liggéey ba lépp sotti na. La ca desoon muy essencerie ba, amoon nañ njortu ci ne ci màggal gii dinañ ko daloo, waaye Yàlla dafa dogal ki nga xam ne moo yore woon liggéey ba, conteneur bi bi mu ñëwee mu wax nañu ne fii ak màggal gi xaw na xat ci monter ko. Loolu rek moo ca des, waaye incha Allahu rabbi bu màggal gi jàllee dina dem monter ko incha Allah. Di la sant bu baax a baax, di la gërëm, di ñaan ci barkeb Xaadimu Rasul sa maam, liggéey bii nga xam ne moom la la Seex Mamadul Muntaxa di liggéeyloo, nga am ci ndam lu kawe mbooleem taalibe yépp ak jullit yépp ak àdduna bépp. Yàlla nga ko àggale ci barke Xaadimu Rasul. Jërëjëf Mbacke.
Jërëjëf sëñ Sidi, mat na sëkk. Léegi nag dañuy woo sëriñ Gora Seck Argentine. Sëriñ Gora Seck Argentine.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Basirou Mbacké mu Cheikh Abdoul Khadiri, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare bu baax, di la ñaanal jàmm ju ànd ak xéewal, yegg ak matal ci barke sa maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kàddu yi njëkk, dañ lay jërëjëfal bu baax ci occasion bi nga xam ni moom nga jox diaspora bi, te xam bu baax important bi nga xam ni itam moom la diaspora bi am ci économie mu réew mi, waaye itam ci liggéeyu murit. Ba yaakaar naa ñu bari ñëw nañ fi di ziyaare, waaye danga ñu wax ni nañ la may ba mu yaatu ngir nga mën a jox heure bu doy sëkk, comme ni ñu ko defalee daaw, berndeel ñu. Loolu ñu ngi la ciy sant bu baax, di la gërëm, di gisit bu baax bàyyi gi xel. Di wax nag ci turu fédération daayira Murit Miftaaxu Nasri Argentina, lëkkale lu toll ci 40 daayira ak lu topp. Argentine nag di réew moo xam ni ci occasion bi dañuy wax ni nañ ko bàyyi xel mook Brésil, Chili, Amérique latine. Dañuy réew yu mujj ci ñuy jóg dafay migré ci 10 at yu mujj yi, waaye Yàlla def ay murid yu am Pastef lool nekk fa, ba ñi nga xam ni suñuy mag yi murid lañ def 40 ans bi ci réew, koo ci jox loxo ne ko Argentine rek bàyyi na ko xel. Ñuy participer bu baax ci liggéey ku tedd ki ci lépp. Yàlla def na am nañu fa ñaari kër yoo xam ni kër yi Sëñ Tuuba la. Genn ga dañ ko jëndoon mu sori, bi ñu gisee ni itam dafay sori, ñu lijjantiwaat goo xam ni dafa jege dëkk ba lool ngir di fi mën a doxal liggéey ku tedd ki. Lépp loo xam ni Touba wote na ko, dañ ci def lépp la ñu man. Ba yaakaar naa ci li mujj di Touba ca kanam, Argentine bi mu ci participé, li ma mujj a dégg mooy ñoo ca jiitu. Sëñ am sa mii nga xam ni sa wëllëre la, di sëñ am sam sëriñ sëñ Saaliw moom sëñ am sa, bi mu fa gëjee yàggul, mi ngi ci jotaay bi, mën na seere loolu. Di réew nag mu sori moo xam ni itam wax dëgg Yàlla ñuy jël compagnie Éthiopie daañu def lu mat 24 heures ngir agsi fii. Paas bi itam toll na ci million, waaye itam ñi ëpp ci murid yi boo ko doon def ñett, benn bi seen datu vacances maanaam dañ koy tombeel ak màggal Tuuba. Loolu itam rek li ñuy sàkku di ko ñaan, yaa ñu gën a jege état, ñi nga xam ni dañu yore wàllum transport ci jaww ji, bu ñu mënee bàyyi xel réew mu sori moom nga xam ni balay doomi Sénégal yi màggal si daañu def 2 fan ngir agsi ak paas lu seer, ba bu ñu mënee am vol boo xam ni sax dafay ñëw ci jamonoy màggal, nga xam ni ñu ëpp ci la ñuy ñëw, ñu mën na yombal suñu ñëw. Loolu itam cheikh bi, ginnaaw sant gi, ñi ngi la koy bàyyiloo xel bu baax a baax a baax, di wax ni daal ay réew la yoo xam ni yu mujj la ci diaspora bi, waaye it wax dëgg Yàlla seen liggéey kawe na, muy Brésil googu ma tudd tama xam fa nag lu bari, ndax man mii maa yore kanalu Touba Argentine TV. Ginnaaw bi nga xamee ni it média yi def nañ ci lu toll ci 10 at ci réew mi, bi ñu demee créer Touba Argentine TV, moo tax it dañuy mën a xam information yi ci Amérique latine bi. Xam naa kon heure bi jot na, waaye ñu ngi lay bàyyiloo xel bu baax rek Amérique latine, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa baraka.
Jërëjëf, wax ji leer na naññ. Léegi nag sëriñ Xaadim Mbay boo Brescia moom dafa wax ni jërul muy jël kàddu gi, nan wax sëriñ bi rek ne ko mi ngi koy nuyu bu baax, Di ko wax ne ko waa Brescia yépp moo yor tey seen kàddu, te moom moo yor liggéey waañ wa. Waaye tey Yàlla dafa def mu ñëw fii ci màggal gi. Mi ngi lay ziyaare, di ziyaare Sëriñ Muntaxa, di ñaan taxawaay bi yàgg lool ci barki Xaadimu Rasuul. Kon fi mu nekk nii, sëñ Mbay Ten la ñu bëgg mu ñëw. Sëñ Mbay Ten mi nga xam ni moo jóge Gambie.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Mamadul Basir, ñu ngi lay nuyu ci turu Sëriñ Pape Demba Diop mi nga xam ne moo nekkal Cheikh Mamadul Muntaxa ci réewum Gàmbi, ak ci turu imam Cheikh Mourtala Diop mi nga xam ne kër Cheikhul Khadim gi nekk Touba Bakaw, bépp ndigal boo xam ne Cheikh Mamadul Muntaxa joxe na ko, moo xam njàngum alquran la, moo xam zikrullah la, moo xam njàngum xasida la, fa lañ koy amale. Mu ànd ak mboolem yi mbaaxoo àndal. Barki démb rek, ginnaaw màggalu Daaru Xudóos gi weesu, la ñu ñëw ci Cheikh Mamadul Muntaxa, indi addee ji nga xam ne at mu jot dañ koy jébbal sëriñ bi ngir mu defal ko mboolem bokk taalibe yi ci màggal gi. Mu toll ci 16 million yu tegal 18,800, muy 16 millions 92 mille 500 francs. Waaye bi ñu delloo tamit, dañoo tàmbaliwaat di berndeel waa Gàmbi ci safar yi. Benn fanu safar ba tey jii doon 16 fan la ñu tëj la nga xam ne moo jëm ci jataay yooyu, doon berndeel bokk yowan leen ne bisu sëñ Tuubaa baa ngi waaj ñëw. Kon Mbàkke, sëñ Pape Demba nee na ak njaboot ga fa nekk, sëriñ bi rek lañ bëgg, te Gàmbi ak Sénégal sorewuñu. Nee na it nga dolli leen ñaan, sàkkul leen ñaan ci sëriñ bi. Noo ngi dëgmal tànnaat njiitum réew ci décembre bii nu jëm. Nga ñaanal leen sun borom tànn leen ci gën ci réew ma, te nangu mu gën ci ñoom, dëppoo ca méngoo, lépp doon jàmm.
Jërëjëf sëñ Mbay. Léegi dañoo bëgg sëriñ Papa Ndiaye bu Allemagne. Kon nu jàll ci sëriñ Moussa Ndiaye bu Japon.
Bisimilah, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu suñ sëriñ bii di sëriñ Basiiru Mbàkke. Buñ ko nuyoo, mel na ni nuyu nañ ñëpp rek. Ñu ngi ñëw ci ndigalu sëriñ Fallou Gaye ak sëriñ Sidi Diop ma fa nekk ngànk liggéey bi, di xam ne réew moomu it mooy réew mi nga xam ne nii moom la tubaab di wax soleil levant, maanaam jant bi fa lay njëkk, bokk na ci réew yi jant bi njëkk di fenk. Kon màggal gi, Yàlla def na tawfeex, ñun ñoo ciy njëkk di dugg saa su ne. Murid yi it sàkku na foog fàggu nañ fa kër goo xam ne toll na ci 1700 mètres carrés, ña nga ca liggéey ba, ñu ngi ciy sàkku ñaan. Ginnaaw sëñ Muntaxa lu dugg ci noppam bokkut ak lu duggul ci noppam, kon ñi ngi looloo tax ñuy sa taxlu ci kàddu gi rek ngir mu mën a dugg ci noppam ba liggéey ba gi gën di mën di wéy niñ ko bëggee. Kon loolu dina baaxayam ci kàddu yi, ginnaaw waxtu wi dafa xocci. Ñu ngi sant di ñaanal ñëpp, liñ bëgg Yàlla nañ ko am niñ ko bëggee ci barke Xaadimal Mustafaa, moom mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ Moussa Ndiaye. Kon nag sëriñ bi, non soxna, kon sëriñ bi ñii rek mooy ñi nga xam ni waaw, soxna si dafa wax ne mi ngi sàkku rek kër sëriñ Touba gi ci Lisbonne Yàlla yeggale ko, moom la bëgg a taxawal. Mi ngi ci sàkku ñaan, nga ñaanal ko ci bu baax Mbakke. Bi ci des dañuy nuyu rek bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp mi nga xam ni moo dox sunu diggante ak yow te rafetal ko lool. Di nuyu sëñ Cheikh mii nga xam ne nii mi ngi bis bu ne ci sa wet, bis bu Yàlla sàkk rek fii lañ koy fekk mu toog ci sa wet. Ñu ngi lay ziyaare bu baax Fall, di la ñaanal toogaay bi yàgg ak liggéey bi ngay liggéeyal Serigne Touba. Xam naa dañuy jëlaat nag kàddu gi rek jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moo dox sunu diggante ak sëriñ bi. Di nuyu bu baax ñépp nag, di leen ñaanal Yàlla nañu fi del siwaat ay yooni yooni yoon ci barkeb Xaadimu Rasuul. Yéen diaspora bi nga xam ne nii sëriñ bi dafa waxoon ni kataballahu tabaraka wa taala anna kaatiba fi haadihi l urufi sa yuxaatibu nasaara. Danaa dikkaat ci ruq yépp.
Ruq yi nga xam ne ñoo nekk ci Europe yépp, dinaa fa dellu si ci tubaab yi nga xam ne ñoo ma yëkkati woon. Inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki murtara tayaxanoo bi annani laahi abdun xadimun li rasulillahi. Je m'adresserai aux Occidentaux sur leur propre territoire au nom du Seigneur à qui je me voue. Ayez la certitude que je suis un esclave de Dieu et le serviteur du prophète, paix sur lui. Rassurez-vous que je ne me verserai jamais dans le gang obscur de la mécréance. Mon Seigneur ne me rétribue que dans la patience. Kooku mooy Xaadimu Rasuul, mooy ki nga xam ne lu mu wax rek def na ko. Kon Mbàkke, nu ngi nii ci sa kanam, waaye na la leer ni diaspora bii ñi fi ñëw ñëpp, liggéeyal Serigne Touba rek moo leen fa yóbbu. Serigne Ibrahima, kàddu gaa ngi noonu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Basiiru Mbàkke, Sëriñ Touba Cheikh Abdoul Khadir, nun mbooleem taalibe Sëriñ Touba yi nekk ci diaspora bi te toog nii ci sa kanam, noo ngi takk sunu nuyoo, def ko wenn say, teg ko ci sa loxo, nga tegal na ko ci loxol xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Yàlla na fi yàgg lool te wér, nga yor kàddoom te mate ko sëkk. Te nitu Yàlla ko baax ka Cheikh Sidil Muxtaar radiyallahu taala anhu wa ardaahu dafa waxoon ne yaay ay bëtam, yaay ay tànkam, yaay ay loxoom, yaay ay noppam. Loolu nag nitu Yàlla moo ko wax te làmbutuwu ko, waxu ko ci parparloo. Waaye Mbàkke, taalibe yi toog ci sa kanam nekk ci réew yu fasantikoo ci bitim réew, ci Europe, ci Amérique, ci Scandinavie, ci Moyen-Orient, ci Afrique, ñoom ñëpp ñu ngi nii toog ci sa wet. Te saa bu ñu yëkkatikoo jëm si ci yow, kenn ku ne ci ñoom da ngay am xol bu féex, da ngay kontaan lool, ndax cofeel gi ñu la ëmbal ak bëgg gi ñu la bëgg, te dara warulu ko lu doon gi nga door soldaarub Serigne Touba di ko liggéeyal guddi ak bëccëg, te doo ci sonn mukk, doo ci dàcc mukk, xeeboo kenn, dawoo kenn, seexluwoo kenn. Lii ñu lay doyee, ku mel na yow rek ko man, moo tax yow rek yaa ko man, moo tax yow rek yaa koy def. Ndax ku wax nga déglu ko, te boo ko dégloo ba noppi, boo ko tontoo, xolam dana seddu guy. Kon nag nu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér, ak yàgg ci ngay liggéeyal muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Taalibe yiitim li tax nga bëgg leen yow sëriñ bi, te sa waxtaan yépp dafa jëm ci bitim réew, ndax ñoom ñii ngay gis ñu di ay gor ne ca front ba, di ay militaires yoo xam ne ña nga foofa ca front ba di liggéeyal Serigne Touba, xamewuñu taw, xamewuñu naaj, te mbooleem liggéeyub Serigne Touba bi ñuy liggéey ci réew mi ak ci bitim réew, kenn mënu leen ca, te yàqu dara ci seen diine, te yàqu dara ci seen liggéey. Loolee tax nga bëgg leen, jàpp leen. Loolu nag ñaanuk Serigne Touba la. Dafa waxoon ne katabtu yow ma sabti inda galwa baxda jihaadi wa firaqi balwa fustu la daa galwa wa inda ba fali bi ma bihi uniiru kulla maxfali. Kon nag planète boobu mu leeral moo tax àdduna bépp danañ fàq di ko wuy si, te kenn du sañ a bañ, ndax moo ko liggéeyal Yàlla ba Yàlla nangu ko. Moo tax mu ne woon nawaytu sukkuruhu la daa daari salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa xilaam xala ya sukkuruhu bi fardin wa sunnan indahuma wa inda daaratil minan. Te kat booba Cheikh Mouhamadul Muntaxa doonagut xalifa. Sëñ Tuubaa gis bi dafa neex. Indahuma wa inda daaratil minan, nawaytu sukkuruhu la daa daari salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa xilaam xala ya sukkuruhu bi fardin wa sunnan, waaye nag indahuma wa inda daaratil minan. Tuubaa ak Daaru Salaam laa koy defee ak Daarul Minan. Tey nag Daarul Minan ka fa nekk mooy xalifa général des mourides, nga di ko liggéeyal te mat ko sëkk. Sëriñ bi, damay wax ne yow murid yépp la yoreel ak ñaan, war laa ñaanal. Li nga yenu di dox ak moom, Sëñ Tuubaa moo lay liggéeyloo. Ndax Sëriñ Saaliwu Mbàkke, sa waajur bu baax wa, moo ne la woon yàlla na la sa maam Sëñ Tuubaa liggéeyloo, te ñaanuk Sëriñ Saaliwu faw Yàlla nangu ko. Moo tax sa maam Sëriñ Tuubaa moo lay liggéeyloo. Taalibe yi ne ci biti yépp la bëgg. Man mi dem partout dans le monde, fenn fu ne lay dem, waaye foo fi dem genn kàddu gi la: ay soppe nga fa am, ay wëllër nga fa am. Tayit man ci sama jëmmi bopp rek ànd na ma ak yow fu ne ci àdduna bi, ànd na ma ak yow fu ne ci àdduna bi. Yaakaar naa ñu ngi mujj fii ci kër sëñ Abdou Ndiaye gii ci maanaam Tenerife lañ mujj. Keroog da nga ne bato ngay jël ngir mos coono bi sëñ Tuubaa tukki woon ci géej gi, ndax avion gën a yomb 30 minutes la. Mu ne nañ jël bateau ndax ñu mos coono bi. Waaye bi ñu duggee ba ci biir géej gi, géej gi di belaw, mu de ko xool ba yàgg, Ne ko fii de kenn rek a fi wàccoon. Moo tax Senghor ab président la woon bu nekkoon Sénégal, dane mbooleem ñi doon liggéeyal lislaam di ko kondir ba seen bakkan bëgg a wadd, lislaam bëgg a wadd, dañoo bàyyi seen bakkan muy wadd ñuy aw lislaam. Yàlla xañ leen seen bakkan, xañ leen lislaam. Mbase bàyyi sëñ Bamba, bàyyi sëñ Bamba rek a yor lislaam di ko kondir, bakkanam bëgg a wadd, lislaam bëgg a wadd, mu bàyyi bakkanam muy wadd di aw lislaam, Yàlla awal ko bakkanam, awal ko lislaam. Li suux dawaa man futuhaatin akunu biha busra. Kon jeex na. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi alladi hadaana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadaana Allah. Ixwata al imaani wal iraada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi yëkkat suñu kàddu ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Mountakha fi tooge jotaayu Serigne Touba tey ci kaw suuf. Ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mottali mboolem naal ak simb yi ne ci kanamam, te lépp di liggéeyal Serigne Touba, di liggéeyal lislaam, ndax liggéeyal Serigne Touba génnul li lislaam, ndax inna diina inda Allahi lislaam. Moo tax Serigne Touba wax ne diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda ilaahi bihi nujaddidu. Looloo ko taxoon a jóg. Te wa man yabtaxi xayral islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin. Kon ñu ngi yëkkati kàddu yi bàyyi ko ci moom di ko jëme ci suñu mbokki jullit, mbokki taalib yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, dem di fa liggéeyal, di fa sàkku kasbul xalaal yi ni ko sëriñ bi tuddee, ak di fa liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Ngeen xam ne nag loolu lu yàgg ci lislaam la, ndax lislaam bu agsee ci suñu réew yii loolu ko fi indi, mooy ñu daa def commerce di wër ci lislaam doxee ba agsi fi. Kon yéen itam bu àdduna dox, Sëriñ Tuubaa liggéeyal boroomam, noone lislaam yi génne ko te fekkee lu mu jaayante boroom la, muy liggéeyal boroom ci bitim réew ba ñibbisi àndaaleeg ndam lu rëy loo xam ne lu ndam la toll rek gàcce tubaab yi toll na ni. Yàlla def àdduna dox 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 ba ngeen tontul Sëriñ Tuubaa ci zahir, ci liñ mën a xam, ndax ñoom bañ koy génne dañoo waxoon ne wa iz yamkuru bika llaziina kafaru li yuthbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullah wallaahu xayrul maakiriin. Ñii dañoo nañ ko jàpp def ko tëj ko, ñu ne ko mën naa indi jafe-jafe ndax mbooloo mi dana fii ñëw waxtu wu ne. Ñii ne nañ faat bakkanam, ñu ne buñ ko faatee te amuñ illa dana jafe, duñ ko mën a layal. Ka mujj nag xam ngeen histoire ba day gudd, ma ci dellusiwaat, moo wax ne nañ ko exilé, ñu génne ko réew mi. Bañ ko génnee, bañ koy génne réew mi, sëñ moom xam na ne day liggéeyali boroomam waaye day dellusiwaat. Ci taalife noonu ngeen ko déggee, asiru ma al abraari xiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Woolu sëñ Amadou Njaay maa bii ne ko damay liggéey, damay dellusiwaat, te xasida gi dinaa la fekkaat. Loolu Sëñ Musaa Ka sax nett na ko, dem ci Irwaa Nadim bi danga ko fa gis. Kon yéen seen liggéey bi ngeen def gàddaay, ñu njëkk tàggu sëriñ bi muy sëñ Babacar Njaay Cergaan ak ñam ko àndaloon, ndax booba gis nañ ne booba liggéey bi yoon yëpp weesuwul nawet. Ba nawet bi jeexee donga yi amul luñ def, ñu tàggu sëñ bi ne ko dañoo bëggoon ba nawet bi jeexee ñu dem Ndakaar wala ci taax yi di fa jéem a liggéey ngir liggéeyale ko Sëriñ Tuubaa. Bañ tàggoo sëriñ bi, sëriñ bi ne leen: huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manaakibihaa wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Loolu moo indi seen tukki bii. Ba tey yaakaar naa sëñ Lamp Fall Lim na réew yëpp, kon réew yëpp teew nañ fi, ku ci ne am nga ku la fi teewal. Muy jataay boo xam ne nag susuma ko, ndax sëñ Saliou ko njëkk a digle 1996 wala 96, yaakaar naa bu ma juumul la sax. Kon ren da ci 20 at, kon tawfeex la, seetlu ma ko woon sax. Fanweeri at, astafurlah, ren la ci fanweeri at, kon lu yàgg la. Sëñ Saliou ko digle woon ngir boobu it xam na liggéey bu rëy bi ak njàmbaar gi nga xam ne ñi ne ci biti ñu ngi koy def. Muy liggéey bu rëy rëy nag, waaye di liggéey boo xam ne képp ku koy tudd it faaw nga fàttaliku bu baax te kañ ak Cheikh Mouhamadul Mourtada. Yàlla na suñ borom doole ay leer taa suñu barkeem, ndax lu ci am ci bitim réew rek ci loxoom loo ko Yàlla jaarale. Ndax li sëñ bi waxee ne xusuuri ya xalat wal ahlu anni tafarraqat bi mathi lasi anhul madihu qasir, daanaka noonu la defoon. Cheikh Mouhamadou Mourtada masta toog këram daanaka lu ma ñaari fara ñett di wër di yàkkali ci biir réew mi ak bitim réew. Ba muy njëkk wax kër Sëñ Tuubaa, moom kër lislaam la daa wax, di leen def kër lislaam. Loolu nag dafa dëpp waxi Sëñ Tuubaa: waj'al buyuuti kullaha masaajida yaa naafiyan man laa yakunu saajida. Kon mooy li Cheikh Mamadou Mourtada daa wax. Kër yooyu nag tey li tax liggéeyal Yàlla am solo mooy lu muy gën a yàgg rek di liggéey Sëñ Tuubaa day gën a kawe. Ndax 2004 la fi bàyyi ko, ginnaawam Cheikh Sëñ Mamour Mbacke ibn Cheikh Mamadou Mourtada wuutu ko ci liggéey bi. Waaye ku xool fa kër yi tolloon booba, xool fi mu toll tey, da nga xam ne mbiru Sëñ Tuubaa day gën a jëm kanam. Yokk na ay yooni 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 yoon yoon ba kenn mënu koo natt. Ndax maa ngi koy wax keroog ci liñ ci mujj xam rek, ci kër yi nga xam ne jënd nañ ko ba moom ko, nga xam ne du kër yoo xam ne ay daayira dañ ko luye, wala kër yoo xam ne ña ngi ca dajalu xaalis di ko war a jënd. Boo ko dajalee yeneen bitim réew, boo ko yeneen ci biir réew mi, mën na 90 kër, 90 ci lañ xam. Loolu bari na kon. Te li la ci yéem, dégg ngeen léegi waa Gabon seen projet boobu ñuy wax, te réew yëpp moo fa am. Boo demee Amérique, ña ngi ci projet kër Sëñ Tuubaa, nga dem Italie ay kër yi Sëñ Tuubaa, nga dem France ñaa nga ca dëkk boo dem rek ñaa nga ca projet. Fu ñu toll jàpp naa dañ ko war a su bëgg mu gën a kawe. Kon ku xalaat liggéey bi bu doxaatee 10 at, 20 at, mbirum Sëñ Tuubaa yëkkatiku ne ci bitim réew, waaye dana gën a yëkkatiku. Màggal gi ni ngeen ko waxee rek, day ñaanu suñ borom, ñaanu Sëñ Tuubaa gum nangu. Am na koo ko wax léegi, yaakaar naa ki bàyyi ko Sapporo. Boo ko xool léegi sax daanaka lépp ci tukkikat yi ñi ci gën a bari bokk seen vacances dañ koy dàkk ci màggal Tuubaa. Kon loolu day gën a firndeel rek la ma waxoon te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké waxoon ko ne màggal Tuubaa mooy dëgg dëgg fête indépendance, ndax mooy loo xam ne bu agsee ñëpp bàyyi lañ doon def, yëg ne gore nañ, yëg ne moom nañ seen bopp. Kon sëriñ bi ngi leen di sant ci seen yitte ak seen taxawaay, ndax waa Italie gis ngeen liggéey bi leen sëriñ bi sant mu jëm ci liggéey giri jumaa ji. Pëstef ba fa mu àgg ak kawe ga, buñ la ko waxee sax da lay jóge kaw. Jàpp kenn xalaatoon ne genn wàllu li ñu amagul mën nañ ko am na gëni te yàqalu leen dara ci li ñu war a def ci yeneen liggéey yi. Kon murid yi moom sëriñ bi leen fàggul wërsëg yi, waaye ñu ngi ko koy delloo bu baax te duñ ko rëccu mukk, ndax ñàkk rëccu gi nag moo tax lu waaye defar Sëriñ Tuubaa bu ëllëgee nga bëgg def lu ko ëpp. Ndax Sëriñ Blaat moo wax ne Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne ku ma defal loo man ma defal loo mënut, ku ma defal loo mënut ma defal loo jomb. Loolu waral murid yi nag seen wërsëg yu bari, waaye lépp ñu ngi ko delloo Sëriñ Tuubaa. Te day mel ne booy xool liñ toggoo la ma doon wax Baay Faal yi keroog, kër sax waruñ ko woon am te yàqalu leen dara. Kon wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Llaah def nañ ko, waaye yàqalu leen dara seen àdduna. Wala tansa nasiibaka mina dunya wabtaxi fiimaa aataaka llaahu daara laaxirata wala tansa nasiibaka mina dunya. Di ko jeexal rek ci waa Espagne, sëñ Daam Xari ñu ngi lay ndokkeel ci jiital gi ñu lay jiital ci daayira bi.
Yaakaar naa ba ma fa ñëwee ci bi ngeen fa ñëwee di ma tàggu di jébbali si liggéey bi, waxoon naa leen ne leen sëñ bi am na liggéey bu mu leen di liggéeyloo. Incha Allah xam naa bu gàmmu gi jeexee rek danaa leen woo dajal leen wax leen liggéey ba ngeen jublu ci, te xam naa ne dangeen ci amaan ndam lu ëpp li ngeen am ci li weesu, ndax liggéey ndax moo leen tànnaloon boppam ci tappi jumaa ji boobu na ngeen noppalu leen, waaye nag la sëñ bi daal di wax am murid du noppalu, liggéey bu jeex rek mu songaat beneen. Ci la suñ njariñ nekk, ci la suñ tawfeex nekk. Kon ñu leen di sant di leen ñaanal bu baax, mboolem la ngeen di sàkk foofa yàlla na ko yàlla suñ borom yombalal, mboolem lu fay nur gàllankoor bu jafe-jafe yàlla na ko yàlla dàq ci barke Sëriñ Tuubaa, defal leen fa tawfeex, tam mboolem lu ngeen fay sàkku ngeen daje fa lu ko ëpp, tam gën a yomb ci yéen lool, ngeen nekk fa jàmm, gën a firndeel wax Sëriñ Tuubaa ji mu waxoon ne inni uxaatibu nasaara tura fii ardihim li maliki mutura. Loolu rek mooy seen jëf yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.